Rasulullah, ku ma déglu ci màggal gi ba dem ñawlu loo warta ñawlu, xale yi dinañ la kokkali. Xale yi ren bu ma sañsewul dama leen koo ñaan, taf leen ma rek di reetaan naan wooy barke yonent bi. Ku yenu màggal gi ba tax nga jël say jënd yu ñaaw, duma ko sañse. Léey màggalu daaw may mel ni Superman, màggalu daaw may mel ni dëmm, màggalu daaw ma mel ni ku dëkk fële nu koy waxee kër mbulaxteen, màggalu taan ma mel ni garab. Ay verte laa doon ñawlu, ay marron, ay chocolat, ay orange, ay day, ay puub, ay saw, ay cabinet laa doon ñawlu daaw. Daaw ku ma ñawaloon te yére yi ma ñawaloon ñëpp laa dàq, ne leen romb leen ma. Màggal lañu wax, simbu ma, simbu ma. Am na benn boo xam ne moom damaa sol mel ni kuy simb. Boobu lii rek laa doon xaar sa laalu ma xamet ba laalu ma xamet bu jaar ci kenn, jaaral ci man mii di Ndey Daabo. Wa wiri wiri wa dabal dabal wala tun dampul yow njaay. Ay Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan, di la ñaan nga musal ma ci sañse bu ñaaw, xarit bu ñaaw, ku ñaawa ñaaw tey def wee bu gudd di def ay xeef. Màggal gi de ku ñëw sama dal ba def ay xef, damaa teg ay sécurité yoo xam ne ay kii laa leen jox, mooy yooyu ñuy dindee punno, ay kano punno laa leen jox. Da ngay ñëw rek ñu jël tournevis bi loqati sa bët bi. Boo defee weyu gudd ñu xëcc la loqati sa bët bi, nga def weyu gàtt ñu ne la c'est bien fait. Màggal gi dama ci am fulla, am ci personnalité. Barke Mamadou Fadal, kafuma ci, réewuma ci, jooyuma ci. Boo ñawloo ñawlu yu ñaaw doo dugg, soo solee yëtt si yu ñaaw doo dugg. Ba pare màggal gi daaw xam nga la laa doon sol ay tinik, ay tinik yoo xam ne dañoo mel ni ku koy bombe douce. Ba pare sama encadrement yi niin, sama encadrement yi ñaaw, sama encadrement yi mel ni ñu lok ay ñu lok àdduna. Doy na sëkk. Yal nañu Yàlla musal, ñu màggal ci jàmm, màggal ci salaam. May leen ñu jàmm, ngeen may nit ñi jàmm. Ñu ñaaw nañ dem ci ki ñaaw ànd ak moom. Màggal gi train xale yu jekk laa teg. Waaw, ku ci waaye kii ëmb sax teguma ko nii, dof bi ëmb. Mama Vulgaire, gis nga mama Vulgaire invité wu ma ko ci màggal gi de. Ba ma ko gisee mu def biiram laa ko ne rombal màggal gi doo ñëw. Moo yow ah invité mama muy kos-kosi màggal gi xale yu jekk laa invité. Bébé Eva dafa jekk, libu maali maram doy mi ngi mel ni tol, aji masque yi ngi mel ni talaatay ndeer. Ah Fanjaay fi mu ne raxas na teewam. Dama ne ko woon Fanjaay daaw ci ñi ma daloon nga bokk de daaw. Mu ne ma ah, ma ne ko ci ñi nga daroon la bokk. Raxasal sa teen bi wala ma teg la ci bunt bi ngay waas jën yi. Ren nag jéem naa am teewam. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ku dul sañte doo ñëw. Waa kim maam Njaay moom dañoo dégg ay xale yu dégg fa ne luy loolu yow. Barke yonantu bi, porte parole Aji Maas Guèye soxla naa ko ci màggal gi. Waaw, sa Aji Maas dafa jekk, dafa rafet bu maquillage, waaye maquillage dafa am ñu mu jàpp de. Maquillage dafa am ñu mu jàpp. Wax fa dëgg Yàlla, aw maag yéen na boo Linguère Saaliw, borom ñaari saaliw yi bu defaroo day rafet. Waaw, Diva Saaliw moom la Sëriñ Saaliw joxoon kafe gi, moom it dafa jekk. Ak kan màggalu ren gi moom ñi may dar ñëpp a jekk. Wax fa dëgg Yàlla, aw maa génn na boo ku sañsewul doo dugg, ku sañsewul doo ñëw, ku sañsewul taxawee nële, nga solu kenkaayri taxawee nële, ah nga solu ay yëfi dof taxawee nële, nga dem peese ba jënd ay tisi taxawee nële. Ren màggal gi samay employé ñoo may dar, xale yi mel ni talaatay ndeer.
Xale yi sañse nañ li ñu am lépp lu ñu fayeeku yëpp ci weer. Xam nga dama leen a teel a fay ci weer bi. Lépp jënd jee nañ ko ay tissu. Ren sart yi dafa metti de. Ren sart màggal yi. Maman Vulgaire, dangaa dikkale wala? Da nga dikkale? Ah, dëgg la kay. Yaayay dikkale nag. Màggal gi dama la cee seppi de. Mama yow yaayay dikkale nag, màggal gi dama laa seppi mama. Màggal gi dama laa seppi tegee la nële. Wax fa dëgg Yàlla amoo beauté. Mama amoo beauté de. Mama pataa nga, ñuul nga. Wax fa dëgg Yàlla mama. Billaay wallaay wal ki yaa taa bi bu ñu indi jafe-jafe àddina. Bu ñu indi jafe-jafe àddina ak coono àdduna mama Vulgaire. Màggalu ren gi nga baalal ma nag. Amuñu nëbboo, baalal ma. Baalal ma nag mama.
Bu ma lonkaat ci sa live dégg li ngay wax, wax si concerné wu ma, waxal sa wax te nga génnee ma si. Bu ma lonkaat de.
Dangaa dikkale.
Dama ne bu ma lonkaat laa la wax. Li ngay wax nii. Man sama kat nekku si.
Dañoo xulloo.
Nekku si. Waaw, déedéet, tey sa bopp rek. Voilà. Bu ma lonkaat dama taxaw damay seetaan nii wala aw ma si droit.
Waa yow dañoo sëriñ moo ñu tàqale.
Xaw ma si kat.
Sëriñ ban la?
Dangay war. Génnal ci man.
Lu ma la def?
Xaw ma si dara.
Yow laa dese di yaay sama xarit.
Ñëpp. Yaa gën a ñaaw ñëpp sa fange waay.
Màggal gi li saaw sañ sew ma. Yaay doomaraam. Yaay doomaraam, yaa gën a ñaaw ñëpp, sa bëñ yu gudd nga mel ni kafang. Sa lex yu rëy nga mel ni vampire. Màggalu daaw yaa gën a ñaaw ñëpp mama Vulgaire. Màggalu daaw nga mel ni dëmm. Sa xef yu guddeeg sa wey. Ndox mu ma am nga raxasee ko sa wey. Yàlla na ma Yàlla musal ci mama Vulgaire ak ay mbokkam. Maa ngi xaar nag ba ren ba nga taxaw rek sama buntu kër ma la mbéjee di nga dëpp. Yow yaa bon te soxor, iñaan. Iñaan ne ni hypocrite. Bandi woyu. Ah, danga maa bàyyi man, boo ma bàyyi damaa saf. Saytaane bi nga doon. Rambaaj. Li ya tax dabaay baar tee say kuus. Ndax dulkat nga dooma xàcc. Li ya tax dabaay baar jël say kuus tee. Man boo ma tooñee léegi, boo ma tooñee damay xëcc dabaay baar rek teg. Pare nga tooñ dabaay baar, indi ko ay problème, indi ko ay jafe-jafe àddina, indi ko ay xat-xat ba dabaay baar génn dëkk bi lekk ji ebe. Yow dangaa war a xas kenn, yow maman Vulgaire. Yow nga xam ne seytaane nga, naafeq nga, hypocrite nga, dëmm nga, malin, feu de malin. Yaa ngi nii xatal dabaay baar dëkk bi ba dabaay baar lekk ji ebe. Waaye dabaay yow it di nga fër de. Ay dabaay yaa war a mën a fër. Dabaay di nga fër. Dabaay yaa ngi lekk rek. Te ba pare seetlu ngeen dara, xuloo Sénégal dafa neex. Boo xuloo weeg ni da ngay lekk rek. Man loolu daf maa jaaxal. Day xuloowee da ngay lekk rek, di lekk rek, lu ñor nga lekk, lu ñorul nga lekk. Dabaay wane na carte hôtel. Dabaay wane na nuñ koy waxatee, darab bu weex. Dabaay wane na ni nekk dëkk bi. Dabaay dugg na avion. Dabaay dem na lekk ji ebe. Ah, yow boo ma bàyyee daf maa metti. Ah, seytaane bi nga doon. Doo ma xàcc. Yow xam nga ni doo màggali ren de. Ren boo taxee sama buntu kër ma mbéjee sa maam da ngay dëpp. Daaw ni nga yàqee sama màggal gi maman Vulgaire. Ren damaa foog ni nga yàqee noonu sama màggal gi. Sa sañsa yu ñaaw. Nga mel ni dëmm. Allahu akbar. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Dama mën a tooñ. May xëy di tooñ suba ba jant so. Man moom xam naa ko rek yombal xiyaam. Nit ñi Yàlla ku ñëw dala naan duggal. Yàlla ku ñëw dala naan duggal. Day bàyyi ba ma egg si mu ne ma taxawal. Ma ne ko ah, lu may taxaw nag? Mu ne ma taxawal, il faut ñu ñi nga tooñ ñëpp nañ taxaw. Yow fi ne sa dugg àjjana ci nit ñi la basé wu. Te xam naa ne Yàlla boobaa du ma dugg àjjana, dama mën a tooñ. Man tooñ naa ñëpp, man kan laa xulloowul ci réew mi, xulloo naa ñëpp, tooñ naa ñëpp. Waaye dama baax. Naanaguma café de. Ah, man naanaguma café waay. Su ma naanagul café ma saf laay wax. Ma naanee café, café gay régler sama bopp bi, ndax damaa am ay visu dof. Damaa am ay visu dof de. Yéen pourtant da ngeen a foog damaa nekk ci internet bi damaa wér, wéruma bu baax de, damaa am ay visu dof. Dama am ay visu dof yu garaaw. Dama xaw a dofaale. Waaw. Dabaa ngi nii nga génne ko réew mi. Ah, ñu jàpp ko acharné wu ci moom. Ba pare nga dugg sama live bi naan ma yow Maam Ndiaye Savon damaa bëgg nga génn ma sa waxi seytaane nga. Dégg nga, nit kuy jële nga.
War nga maa wax loolu. Ah, ba nga ëmbee ba tey xulloo woog man, bàyyi ba sa fin ëmb nga bëgg a xulloog man. Ah, indi ma ay jafe-jafe àddina. Sa xol bee daggatoo ba jeex. Maman Vulgaire, sa xol bee daggatoo ba jeex. Ndax li nga dul dem Touba. Sa xol bee daggatoo ba jeex, waaye sama fou de ça, sama gat newut ci yow. Soo ma bawee ma bala yow sax, sama ànd ak yow nag jigoo ma. Maman Vulgaire nag, wax fa dëgg Yàlla, ba ma ànd ak yow jigoo ma. Sañte yu ñaaw laa doon sañte, Maman Vulgaire. Maman Vulgaire nag, may ma jàmm nga musal ma. Musal ma nag. Muslim, musal ma. Ba ma ànd ak yow sax nag, yow xaw ma woon sama dëmm nga, xaw ma sama jinne nga, xaw ma sama vampire nga. Ba ma ànd ak yow daanu ma sañse. Maman Vulgaire, yow sama porte de malheur nga. May ma jàmm nga musal ma, Maman Vulgaire, te nga may ma jàmm. Maman Vulgaire, bu ma indil xat-xatu àddina, indil ma problème mu àddina, indil ma jafe-jafe àddina, nit ñi di ma tafati, indil ma fi ay problème. Waaw, maa moom sama màggal, invité wu ma la, maman. Invité wu ma la. Waaw, yow invité nag jar na lii. Waa, bàyyi ma. Doo ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, man dara dama saf. Man fi mu ne sëñ Bamba woote de. Fi mu ne nii sëñ Bamba woote, pare naa. Barki Nabi Moustapha. Bis bu rafet rek laay xaar. Barki Seydina Muhammad. Léegi nag ñu ñëw ci màggal gi. Mënta ñàkk, maman dafa réew, il faut nga ñamal ko. Ñamali la ak mosali saa yu dikkee neex, dafa ñàkk jom. Maman Vulgaire, lu Yàlla bind moo ci gën a ñàkk jom. Ah, bu dee tooñu ma wax leen. Maman duggul fi sama live bi toroxal ma, xas ma, ñëpp toog. Mu naa ma damaa bëgg a génn ci man. Ah, duma ko ràqal. Yaa ngi dégg. Ma ñëw ci màggal gi. Màggal gi takkaay bu tubaab bi la xale yi woote. Ay 18 carats. Ay sañse yu tubaabe. Ay sañse yu jekk. Ay sañse yu riis. Ku dem ca peese ba ba peese fa, doo dugg biir Touba. Boo demee jënd ay darab, ñaw garaamba ba mu sooroo 5 mètres, doo dugg biir Touba. Màggal gi si si lañu woote, non, non, c'est que c'est-à-dire, qu'est-ce qui se passe? Yaa ma gën a xam. Bu leen ñu indil jafe-jafe àddina, dañoo jub màggal. Bu leen ñu indil, nuñ koy waxatee, kii wu àddina, dañoo jub màggal. Man day barke Alaaji Fàllu Mbàkke, màggal gii duma ci xulloo, duma ci xeex. Lu ma waay wax bëgg naa. Lu waay dem bay bëgg wax ma bëgg naa. L'essentiel daal li ma leen mën a wax mooy le problème qui se pose mooy màggal gi dinañu lekk, dinañu naan, dinañu sañse, ah, dinañu tagg Sëriñ Tuubaa. Tubaarkàlla, dinañu jàng xasida yi. Laay laa xëy la laa, boo amul leer bul ñëw. Ah, boo amul beauté bul ñëw. Ah, yow ay Sàmba, bis bi dafa war a taaru. Xulloowuñu, xeexuñu, rayantewuñu, jamantewuñu ay paaka, demuñu police. Barki Nabil Moustapha, ku ñu invité ñëwal, ku ñu invité wul bul ñëw, bu ñu indil jafe-jafe àddina ak problème mu àddina. Waaye yow waa ba pare leen dara amul lu leen jaaxal ci màggal gi. Waaye yéen Maam Ndiaye Savon rek mooy dal. Dal yi bari na ci màggal gi de. Ah, yee, Rama Business sama xarit bi. Tay de Rama Business laa xaritool. Rama Business invité naa ko. Rama Business dafa mën a sañ sa, invité naa ko. Mama, xanaa xamoo man boo xulloo ak man damay xëcc li nga gën a bëgg ci yow, ma teg ko sama wet. Man bandi laa. Moi je suis bandi. Man boo xulloo ak man, say xarit laa lay noqee, damay jël say xarit teg samay wet, jël li nga gën a bëgg teg ci sama wet. Rema Business invité naa ko, invité naa Abi Ndooy, Ndooya, Ndooya invité naa ko. Waaw, man say xarit sax ñi ma ci neex bariwul. Man Maman Vulgaire xaritam ñi ma ci neex sax nag bariwut. Bëgguma leen. Man bëgguma ay xaritam de, ñi ma ci neex bariwut. Waaw, loolu moom mënta ñàkk. Di jël la motifu jàmbur di ko dugal, di def lu ne. Tey anamu, tey anamu, tey anamu. Yaa ngi dégg, nit looy liggéey te yaakaar ko, bëgg cee am ëllëg li nga xam ne tey moo lay teral, war ngaa seet lu rafet nga di ko ci def. Waaye tey nga dem kër kii nu mu tudd sax, ku baax ki, borom or yi, borom or bu baax bi, Ngoy Faal. Yaa ngi dem, xoolal daaw ni ngeen def Ngoy Faal. Ngeen dem, Ngoy Faal dafa feebar daaw. Ngoy Faal, ñun dañ koy nangul. Man Maam Ndiaye Savon, man damay nangul, man damay Savon, damay nangul sama nawle. Ngoy Faal, ñun duñu ne Dañuy dem raw ko ci màggal. Déedéet, mënuñu raw nday Ngoy Faal. Dañuy topp ci ginnaaw Ngoy Faal. Ndax xam nga lu tax? Moo njëkk a tàntal Sëriñ Bamba pour def màggal, takk ay oram, def lu baax, ñëpp di ko apprécier. Ba tey ñun xale yu ndaw yi mën a topp ci ginnaawam. Gis nga, donc damaa bëgg ñuy wax lu baax li tey nëbbu ayibu doomu aadama yi. Ñëpp maa ngi gis ñu naan Ngoy Faal feeñu ci màggal gi, Maam Ndiaye Savon nañ naan màggal màggal. Ñun dañuy topp ci ginnaaw Ngoy Faal. Ñun ay taalibi Sëriñ Bamba lañ. Xam nga lu tax ñuy topp ci ginnaaw Ngoy Faal? Ngoy Faal bi muy tabax kër, ñun booba ñu ngi wut. Ngoy Faal bi muy tàntal Sëriñ Bamba di màggal, boobu ñun ñu ngi wut. Ajaaloo bi muy am kër Touba, boobu ñun ñu man dama ñàkk ñaan. Man damay nangul doomu aadama, moo tax Yàlla di ma teral. Maa chérie, xanaa xamoo doomu aadama lu mu am te nanguloo ko ko, Yàlla du la teral. Yàlla daa bëgg kuy apprécier. Sooy apprécier, Yàlla da lay dimbali. Wax sa baaxu waay wàññiwut ci sa mbaax dara. Waaye ma waxal Ngoy Faal lu baax, man day tee ma baax man. Wala ma waxal Ngoy Faal lu baax, damay tee man du ma takk or. Mais damay takk or. Ñun tey bu ñu demee tey bay takk or ci màggal, di toog di jeegu, mais ci Ngoy Faal lañ ko gisee. Nañu nangu, nangu jël na cëru ku bañ. Nañuy génne lu baax li di ko wax. Maam Ndiaye tey woon tey bu Maam Ndiaye Savon tey bu demee ba wut këram Touba, war a toog bernel ay ganam, ci Ngoy Faal la ko gisee. Soxna Baali Muntaxa ana mo ana sunu mag ñu baax ñooñu nekk ci biir Touba di def lu baax. Daaw li ngeen def ajaratu Ngoy Faal ñëpp la metti, ndax daaw da ngeen a dem fekk Ngoy Faal dafa feebar daaw. Mais comme sëñ Bamba moo woote, Ngoy Faal mënul tëdd. Comme sëñ Bamba moo woote, tàmm na màggal. Mais defoo leen lu baax, dem kër Ngoy Faal ci màggal gi, foto ko ne Ngoy Faal dafa torox, Ngoy Faal lii ngeen titré ko lu ñaaw, Ngoy Faal tey lii, sénégalais yëpp asaar newu ci moom. Parce que yéen la journaliste yi. Man donc journaliste yëpp samay xarit lañ, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Man bañ naa ko ba dañ may titré lu ñaaw, ñu ñëwaat ma jël leen pour ñu wax, ma may leen interview. Parce que xam nga lu tax? Ba nga dalee titré Maam Ndiaye Savon lu ñaaw ba tey, yow lan nga ci am? Ba nga dalee titré lu bon ba tey, yow lan nga ci am? Amoo ci dara, ma chérie. Youssou Ndour way na ko, nee na journaliste liggéeyam lay def, par parluwul, bëri yëgle, loo ko wax loolu lay def, waaye waru ca yokkit, waru ca wàññi. Waaye dama leen di wax yéen journaliste yi, ngeen defaraat seen toogaay. Man donc sama nit ngeen, mais man dama leen di wax dëgg, parce que li ngeen di def dafa ñaaw. Démb Mor Thiam Géwël, boo demee ci safalam gi, da ngay gis ni mu naanee journaliste bi na vidéo, kii na vidéo, parce que xam nga lu tax? Day bañ ngeen titré lu bon, ndax day liggéeyal Sëriñ Bamba te bëggul lu ñaaw. Man dama sib ngay dem di defal nit dara yóbbu journaliste. Man barki Seydina Muhammad Rasulullah, amul journaliste bu may woo ne ko kaa ñu dem, damay def teraanga bi pour ñu dem nga vidéol ma ko. Man sama téléphone laay vidéo, bu ma paree dugal. Bu nit ñi commencé li waroo ko dugal, ma supprimer, parce que bugguma lu ñaaw. Ñun tey ay xale lañ, ñun ay xale yu ndaw lañ, jënd kër Touba, fa séenee màggal Serigne Touba, bokk ci tarixa murit. Waaye duñu def lu ñaaw, duñu wax lu ñaaw. Dañuy fekk mag ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci jal bi di def loolu, ñu topp ci seen ginnaaw. Man kenn duma dóor ci kenn, kenn du ne Maam Ndiaye Savon ajaratu Ngoy Fall lay giirante mbagg, giirantewu maag moom ajaratu Ngoy Fall mbagg, damay topp ci ginnaawam pour encore une fois, parce que ñun ay taalibe Serigne Bamba lañ. Dañuy seet ci ku baax ñu roy ci moom. Kon ajaratu Ngoy Fall dafa baax. Bi muy takk or ci màggal di fëgg dënnam ca kam di yëngu, boobu ñun ñu ngi dem di wuti fu ñu màggalee. Kon kooku dañ koy nangul. Mais boo gisee tey may wax ci ajaratu Ngoy Fall, daaw journaliste yi luñ ko def, journaliste boo xam ne titireel nga ma lu ñaaw ci màggal gi, wala nga dugg sama kër def fa loo fa warta def, wala nga bind lu négatif, dama lay yóbbu cyber. Barki Seydina Mohamed, lu ma yoon may ma jël, parce que trop c'est trop. Ndax nit wut këram, sanc, defar berneelam, defar léppam, jëlal berneel bi, jëlal kër gi, jëlal li mu liggéeyal Serigne Bamba, Xoolal li mu berneel gan yi nga dugal ko titre lu baax. Waaye da ngay seet ki paccal nga dugal ko, seet ki tegoowul kol nga dugal ko, seet lu ñaaw ci màggal gi pour ñu ñaawal ko, loolu rafetul. Yéen ay journaliste yéen, waaye nit gënu leen. Ay nit ngeen ñu toog yaakaar ci seen téléphone ak seen caméra yi, kon bu leen nit yàqal. Donc dem ngeen ba léegi yéen a raw ay kaño, fu leen waaye gis da leen di sànni xeer. Ku toog yéen lay waxtaanee. Loolu dafa ñaaw, loolu rafetul ci ay en tant que journaliste. Man donc yéen ñëpp invité naa leen, ku mën a ñëw ñëwal, mais titre bu ñaaw moom bugguma koo gis ci màggal gi ak ku mu mënti doon. Suñu paree man ak yow dañuy dem ci yoon, ndax man ba màggal gi commencé ba tey maa ngi ci communiqué, ñëpp a ngi may dégg. Ma ne leen sama màggal gii ngeen di ñëw màggaluk Sëriñ Bàmba la, dinaa berneel gan yi, dinaa leen jox ñu lekk, dinaa leen jox ñu naan. Waaye ngal la koy ñëw bul def luñ lay xeebee, defal li sëñ Bàmba bëgg, defal li ñu bëgg ci dëkk bi, waxal lu ñu def ci dëkk bi, solo lu yiw, defal lu yiw. Kon man alerte naa nit ñi, waaye erreur mënul ñàkk, mais erreur yi nañ ko nëbb te bañ ko wane daj, ndax bu boobaa tey àdduna bépp ñun la ñuy waxtaanee. Kon donc yéen ñi nga xam ne yéenay journaliste, koo leen gënul gënu leen, seen liggéey ngeen ne, seen liggéey ngeen di def, te si ngeen di tedd, ñi ñuy fay si lañ leen di fay, ngeen ñi ci am ci ngeen di am. Kon bu leen nangu nit ñi di saltel seen geem. Koo waxal mu ne journaliste bu mu dugg sama kër, koo waxal mu ne la lii bugguma ko. Man donc sama téléphone bi moo raw seen caméra yi, ndax man loo leen mënta jël su ma ko jëlee dugal ko ëppoo leen ma vie. Kon donc suñu leen woowee ci màggal gi dañoo bëgg ngeen ñëw ñu fair play, ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Mais dafa ñaaw léegi, seen der dafa yàqu, seen der dafa yàqu ak ñi ma ko sañ a wax, parce que journaliste yi baax ba tey ñi ngi baax. Ku ci mel ni jëkkëru Jamil Gueye nit gënu koo diiñ, ku mel ni jëkkëru Jamil Gueye nit gënu koo ëpp personnalité, ku mel ni jëkkëru Jamil Gueye du wax wax ju ñaaw, Fadel du wax wax ju ñaaw, du jëf-jëf ju ñaaw, du laaj-laaj bu ñaaw. Guy gi 223 xaw ma du titre nit lu ñaaw. Combaan nit ñi dañ koy jël teg ko ci journaliste, du wax wax bu ñaaw. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon donc ñooñu gënuñu leen ndey, gënuñu leen baay, gënuñu leen a baax caméra, gënuñu leen a mën a jël doomu aadama, mais di leen titre lu rafet. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, boo leen dul titre lu rafet nit ñi dinañ dem ba xàmme leen, foo leen dem ñu dàq leen, te daray àddina jaru ko. Nañuy seet lu rafet ñu di ko def. Boobu ba tey maa ngi communiqué ci màggal gi. Man bañ naa ko ba sama baay ma nga Tuubaa, sama papa musul dugg Touba bi mu juddoo ci ndayam ak baayam ba tey musul màggali. Maay doom ji ko jëkk a dugal Touba. Sama papa nga ca kër ga. Barki Serigne Touba Mbacke. Te sama papa damaa woo wax ma ay kàddu yu am solo, ne ma liggéey nga ba egsi fi, bu la ko dara yàqal. Ne ma Maam Ndiaye Savon da nga ne yow murit nga te Serigne Touba la bëgg, man taalibe Seex laa, man mi sa baay, waaye ci li nga bëgg dama cee ànd ak yow, ndax ku ci nekk ak ki nga bëgg ak ki ngay àndal. Waaye sa wàllum sëriñ bii bu ko caaxaanee, ndax diine la ak lislaam. Màggal lépp loo xam ni tere nañ ko fa bu ko fa def, lépp loo xam ne bëgguñu ko ci gox bi bu leen ko def. Ma ànd ak sama baay, waaye donc du ñàkk ni chaque jour dama ci communiquer ak yéen, ndax erreur laay bañ. Ndax tey maa ngi communiquer guddi di communiquer bëccëg, waaye erreur bu amee dañuy dindi communication yi ma daan wax teg ne le jël lu bon di teg. Ndax am na ñoo xam ne yoruñu bëtu garmi, yoruñu jëfi garmi, ay wax yu bon rek la ñuy wax, di jëf-jëf ju bon. Ñoom ci internet bi lañ toog, xooluñu lu rafet. Ñoom nañu seet safaan ñu wax ko. Te ñun dëkk Seexul Xaddim bee du ñun ñoo koy yàq, du ñun ñoo fay def naka sudul noonu, du ñun ñoo fay dindi loo xam ne moom la Seexul Xaddim digle. Non, du Maam Ndiaye Savon koy dindi. Man dinaa màggal Touba ba màgget te sëñ bi du am ci man parole. Xam nga mooy lan am ci man parole? Mooy wool Maam Ndiaye Savon lii bu mu ko defati biir Touba, luñ fa defut duma ko fa def, luñ fa tegul duma ko fa teg. Du man maay dem Touba soppi Touba, du man maay dem Touba def fa lu fa nit mës ta def, xalaatuma ko. Ñun sëñ bi rek la ñu am, dañuy topp ci ginnaaw ba koroog yombal xiyaam. Te man lu ñu bëggul Touba duma ko def. Sañse nag dinañ ko def, luy taaral bis bi dinañ ko def, liy berneel dinañ ko def, Dinañ joxe ñu lekk, dinañ joxe lu naan, waaye lépp loo xam ne lu bon la, dañ koy simmi fii, mbubb mi fii ci Dakar, sol mbubb mu baax dem Touba. Bu ñu ñëwaatee, bu ñuy sol mbubb mu bon mi di ko sol, ndax ñun Seexul Xaddim rek la ñu yaakaar, doon ay taalibe, ñu taataan ñu ci taalibe. Loolu mënul woon ñàkk pour ma jàllale ko. Donc wax ji bari na, ku nekk a ngi génne sa parole di wax. Man j'ai pas de temps pour nekkaat ci réew mi di wax n'importe quoi. Non, non, chéri, man birima ba ca benn baat bay sama maam, bu ma waxee ren balaa maa waxati déwén. Li ma saf rek laa wax, su ma paree pare naa ci. Donc amul lenn loo xam daf ñoo naqari, wala lenn loo xam dañ ko war a tontu doomu aadama, wala lenn loo xam ne rek dañ koy wax. Amuñu temps, suñu yitte yépp fi mu ne yitte màggal la. Amuñu temps, ma chérie, amatuñu temps. Ñun personnalité lañu woore ci woote ci màggal gi ak tonalité ak màggal ci jàmm, màggal ci salaam. Ñi bëgg a ñëw ñëpp invité naa leen, invité naa ñëpp, ñëpp laa invité. Ku bëgg a ñëw ñëwal, màggalu Serigne Touba la. Mais nag donc daa am fu ñu yam, limite. Ay coow, ay xuloo, ay yaamanee, ay maalanee, ay détails. Non, j'ai pas de temps, amatuma temps boobu pour toog ci internet bi di détail. Man ku ma fekk may détail ci internet bi, danga maa war a dóor ba ma tëdd, parce que amatuma temps, chéri. Man li nit ñi di xëccoo la ma sëñ Bamba defal. Man li nit ñi di xëccoo la ma sëñ Bamba defal. Mooy ma doon taalibe, doon murit, sama xol rafet, ma am kër Touba wala berneel gan yi wala dalal gan yi. Loolu moo jafe ci doomu aadama, te sëñ Touba defal na ma ko. Donc nag bu ko defee